Lu tax ngay sàmm sàmm googu? Te su dee góor la doo ko def. Li ci jig góor jigu ci jigéen. Wax leen ba ci kaw ba ñëpp dégg.
Jërëjëf papa.
Sàcc bugguti yuux. Waaw. Tey ku àndut ak man rek da ngay daanu.
Whoop so.
Nga ne ku
Moom nag dafa contradictoire, looloo tax mu neex ma.
Waa yow.
Xam nga moom li ma gën a neex ci moom mooy dafay commencer a dem ba ci digg ba. Tere jee Z delluwaat A, mais dama koy comprendre, je vais mettre ça dans le compte de l'âge. Fall amul problème ndax
Nee na le père ne jouit plus de ses facultés mentales. Nee na ah yow damaa dof.
Dégguma li.
Dama koy xool ci âge. Dama koy xool ci âge, maanaam fii mu ne damaa perte connaissance.
Ay waay, atte leen ñu.
Xamatuma dara.
Mais papa, yow da ngay
Li may dégg, maanaam li may wax, li
day naax.
Atte leen
may wax ñu koy dégg moo leen neexul.
Non mais on comprend.
Arrangé wu leen. Ndax su ma dugg daa metti de.
On comprend parce que Parce que Ki fi toog ci kanamu ki fi toog ci kanamu oustaz, moom da dafay toog yàggul dara muy expliquer, wax ñaari affaire yu am solo.
Bakary, ubbil téléphone yi dès maintenant. Waaw, deux heures et demie nañuy dem 3 heures.
Waaw.
Ne sama doom bu ma la ko mayee, nga def ko noo ko warul def, ma jëli ji ko.
Barke borom Touba.
Mu toogaat fii nii. Alalu golo daal ca lex ba, maanaam fu ma yoree sama doom bu jigéen mu jàng ba bëgg a dee. Pour mu jëriñ ma ëllëg la. Bu ñëwee ba ci yow nga ne ko doo jàngeeti, ma jëflante koog yow.
Waaw. Ndax tey danoo toll ci outil de travail boo xam ne.
Kon les Les donnes ont changé.
Outil de travail boo xam ne Ah, doo jàpp sa doom ju jigéen, investir ci ay millions, yóbbu Canada mu jàngi, daan ñëw am diplôme am, yor place am, mën laa toppatoo, defar la, defar ay rakkam, defar ak njabootam.
Données changé na. Mais
ak képp ku ci bokk ba ci borom këram.
Bañu ma ko de.
Nu ëlbatiku benn bis, benn wayaa wayaa koo xam ne fu ko keru suba gi fekk fala ko gu ngoon gi di fekk.
Mën a contextualiser.
Di ëlbatikuy tëdd ka daanu, dem sax bay jëlum ñoll.
Indi na ko ci contexte.
Nga ñëw ma di la ko may. Man maa wax loolu, du ma ko def.
Mais dama ko miin.
Maar mu ngi lay Nee na nga nuyu Omar Bao Junior.
Dama ko
Maar cameraman bi ci
Dama ko miin, xam nga lu tax dama ko miin?
Waaw.
Maanaam dama ko bëgg wax.
Maar caméraman mu ne.
Omar Bao Junior, nga nuyul ko ko.
Waaw, Omar Bawo Junior, Omar Bawo, ñooñu waa Leket Bawo noonu.
Bul dugg seen kër yi ak seen dëkk yi, toogal.
Ah, waa Leket Bawo noonu. Non, ñoom ñoo moomoon Lili Bawo.
Ñoom da nga may jaxaseeg ñoom parce que boo xee loolu ma dagg la.
Ñoo moomoon Lili Bawo.
Ok, Lili.
Moo génnee El Capo keroog bi El Capo di raw.
Ok.
Moom El Capo fas woowu ngay dégg di ab jeeñ di El Capo. Non, négal ba ma ñëw course. Omar, maa ngi ñëw course, maa ngi ñëw incha Allah. Ñoom ñëpp ay yëgul buur ak ñooñu ñëpp.
Jaru ko, bul tas soo ñëwal.
Je disais que ne li mu wax, li tax mu neex ma mooy dafa wane que ne àdduna mi ngi avancé, ndax ba démb daan baax moo fi doon toog di ko wax ne borom dara bu bula bii moo jógee ci démb bi nga xam ne jigéen dañ lay maye nga sëy, nga war a dee ci sa néegu sëy, bu sa borom kër ne la bul def ci lu neex Yàlla. Ñu dox di dox, gis-gis di dox, àdduna di dox, père di dox ba egg ci fi muy jëli jee doom ak fi mu naan sama doom kenn du ko teree liggéey. Muy wane ni Les donnes ont changé, données yi changé na.
Waaw, maa ko wax, waaw. Déedéet.
Par contre diine fa mu nekkoon fa la ne ba tey. Culture daf ci am loo xam ne dañ ko war a jël muy suñuy tradition, parce que nit matul bay créer loo xam ne lépp a baax. Xam nga buñ naan ay démb di expliquer naan suñu démb fii lañ dañu war a non, nit dafa matul bay créer loo xam ne lépp a baax. Démb dina am ay mbir yoo xam ne avec l'évolution du temps di nga xam ne il faut que ñu segg. Waxu Yàlla la nit dul teggi, mais lu nit xalaat wax ko. Jamono di dox, bu ñu demee ba gis ne lii yanuwul maanaam, war nañ ci war a mën a toog waxtaan. Dañu ne góor ak jigéen yamuñu te duñu mës a yam ba àdduna di tukki.
Waaw waaw.
Yàlla dafa sàkk góor jox ko cëram, sàkk jigéen jox ko cëram. Wante jugement bi nga xamante ni tey société sénégalaise jël na ko culturellement di ko teg ci jigéen ne da koo teggil góor, tegu ko fenn. Ci yenn exemple yoo xam ne am naa sañ-sañu joxe ko, te damay jël lépp delloo ko ci éducation. Góor di nga ko gis mu fëgg dënnam ne la kilifa laa, responsable laa. Li yeneen yan valeur lañ ko inculquer de la vie yoo xam ne dinañ ko ci réprimander ba mu xam ne lii baaxul, parce que loolu moom mooy defar société. Tey baax na nga màgg ne man góor laa, kilifa laa, mais qu'as-tu appris de la vie? Lan la la àdduna jàngal? Yow lan ngay transmettre yeneen nit yi? Loolu moom mooy def société. Et àdduna naka la lay jàngale? Ci buñ lay tere ak buñ lay wax ne lii baaxul.
Ak buñ lay war a mën a teg di la jàngal ak di la indi. Mais bu ñu jàppee ne góor nga rek, ah, li jig góor day jigul jigéen. Di ko wëyal, di ko wëyal. Waa démb day, oustaz, bu ma juumul, jigéen ñu ci bëri ci néegu sëy yi lañ daan toog. Wante tey ay jigéen ñi ngi yor kër, yaa oustaz.
Waaw.
Am na lu ñu non du bëri na ci nag.
Dëgg la, am na.
Am na fu ñu doon toll di wax am na ci. Léegi bëri na ci lool. Jigéen yaa ngi ci école yi. Jigéen yaa ngi ci kër yi yor ko ci sutura.
Dëgg la.
Ay xale ngi amaguñu borom kër mais yor seen kër ci seeni ñaq. Ce qui veut dire que am na lu évoluer ci société. Attention, la place de la femme ne change pas. Changé wu ma place jigéen ne, dama ne am na lu jot a évoluer. Léegi nag bu ñu tollee foofu dañoo war a def taxaw seetlu. Bu dee dañoo bëgg société bu defaru, il faut qu'on éduque tout le monde. Mës naa ko wax gis-gis, sama waxu démb mooy sama waxu tey.
Ah, constant.
Dama ne bu ñu bëggee société bu defaru, il faut qu'on éduque et les hommes et les femmes.
Da ngaa constante.
Je m'explique. Joxe na fi exemple bu am solo.
Mais Sophie ci constante.
Daf fi joxe exemple bu am solo léegi ci ki nga xam ne dafa dem tooñ doomu jàmbur, ñu nëpp nëppal ko.
Waaw.
Keneen ki ñu nax ko ci biti.
Waaw.
Ñu attaqué ko. Damay commencer fi gën a grave. Commençons par la virginité, si je peux me permettre. Mooy nit ki war a sàmm boppam. Pourtant boo demee ci religion, góor comme jigéen ñëpp ci war a sàmm seen bopp, bu ma juumul. Wante tey jigéen bu sàmmul boppam moo gën a nekk lu extraordinaire que góor bu sàmmul boppam. Ci lan lañ ko teg?
Société sénégalaise.
Waaw.
Parce que lu ñuy gis la, luy feeñ la, c'est-à-dire jigéen boo xam ne sëyi na te amul ak ndawam, ñoom jàpp nañ ne bu ñëpp ne waaw moom tëdd na te amul ndawam, ak ku góor ki nga xam ne lu ñuy gis sénégalais.
Ma dolli la.
Société bi moom lu ñuy gis, lu ñuy dégg rek.
Sophie, ma dolli la sur La vie qui évolue.
loolu la ñuy jàpp ne loolu moom moo baax.
Ñu dem ba xam ne jigéen dana judd te du judduwaale ndaw.
Tout à fait.
Mooy jugement bi ñu doon def démb. Nga xam ne démb culture dafa ñëw, diine dafa ne na nit sàmm boppam. Dafa bëri sutura moom, eggul ci ay yi ñuy def nii tey.
Dëgg la.
Culture ñëw indil la laabaan, nañu bu jigéen bi amee virginité nañu wane ñëpp ne am na et cetera. Àdduna di dox di évoluer, ñuy def ay recherche ba xam ne jigéen dina judduwaale sans ndaw.
Loolu exception la.
Moo tax Lu mu nekk nekk exception, c'était pas tenu en compte, papa.
Accident day am, xale yi dañuy daanu. Lu nekk day am.
Non, démb sax, non, moom sax xam na ne démb kenn tenirul woon loolu ci kon. Démb sañoo woon toog naan jigéen du judduwaale ndaw. Loolu boo ko waxoon démb ñu tëral la ci penc mi. Amul woon. Mais C'est avec le temps que loolu ñëw.
normal.
Je veux dire par là que tey attewu jigéen bu sàmmul boppam ak attewu góor bu sàmmul boppam ñoo yam képp.
Kiif kiif.
Bu dee dañ koo teg ci yoon nag.
Dëgg la.
Léegi bu dee dañ koo dem ci société sénégalaise, dama leen koy delloo yéen. Dama koy delloo ñoom père ak delloo ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxaw wax société. Et je répète que ni jigéen waxuñu ne kenn du ko sàmm. Jigéen waxuñu ne kenn du ko yar. Mais fi société bi toll aujourd'hui, il faut éduquer les deux. Te éduquer leen ci li nga xamante ni tey bu dee nit ñi nee nañu ci xam-xam boobu la ñu tënku muy diine, soo ne jigéen sàmmal sa bopp, bu fa bàyyi sa doom bu góor. Parce que évolution bi moo ñu jural li père joxe comme exemple léegi, Sophie. Góor bu tooñ garaawul, jigéen bu ëmb dafa garaaw. Ci lan lañ ko teg?
Yow doo nangu mukk.
Xam nga loolu lu mu indi?
Teguñu ko.
Yow doo nangu.
Waa xoolal démb. Démb Non, bañu ma nangu, papa de.
Doo nangu mukk. Lii ma la wax, dama la ne Dama la ne li ci góor jigu ci jigéen.
Non, mais dadul yoon. C'est pas normal. C'est pas normal.
Naam, baaxul.
Xam nga baaxul Mais dañu fi nekk gis-gis pour wax ne baaxul.
waaye li ci ji góor jigu ci jigéen. Dama ne sa doom bu góor mën nga koo bàyyi mu dox ba minuit, 1 heure, 2 heures.
Waaw. Man Man par exemple, man sama man sama keppaar.
Mais sa doom ju jigéen su génnee-
Yar yee war a góor comme
En tout cas man sama keppaar, man sama keppaar de man. Ah, ci ñi nga xam ne Yàlla def na leen ñu nekk ci sama Maa la ko wax.
Sama papa day tëj buntu, amul góor amul jigéen.
En tout cas man personnellement.
Waaw.
Papa, man ñi nekk sama responsabilité amul góor amul jigéen. Doo taxawaalu.
Dëgg la.
Góor comme jigéen.
Lu baax ñëpp ko bëgg.
Non, góor comme lu baax ñëpp ko bëgg.
Yow bàyyi nañ la ak sa micro bu baaxul, yeggaleel yow soo.
Xam nga danger bi fan la? Te dama koy fekkaat démb indiwaat ko tey, Sophie. Dafa ne démb dañ doon suturaal góor bi ko def. Wante dinañ la yedd sax. Su ah suturaal la de, dem tuddi ñëw.
Dama ne kii doonoo dem.
Ay mboqam.